Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu fu ngeen mën di nekk, di kontaan ci yéen ak ànd gi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun ci seen YouTube bi. Ñu ñëw ak yéen nag ci seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Jàng du wees. Jàng du wees nag, li tax ñu tudde ko ko mooy dañoo wax ne xam-xam moom minal mahdi ilal lahdi. Xam-xam, boroom xam-xam yi dañoo wax ne xam-xam mi ngi commencé fi nit ki juddoo ba keroog ñu koy teg ci jaat di ko jébbal boroomam subhaanahu wa taala. Diggante boobu doomu aadama bi bis bu set war na fee jàng. Kon njàng du wees. Yenn saa nag da nga faral di gis koo xam danaan jàng naa ba jeexal téere yi, wala man jàng naa ba noppi. Nit mën naa wax ne jàng naa ba jeexal programme fa ma doon jànge, waaye jàng naa ba noppi moom wareesu ko wax, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama da daan ñaan naan bépp bis boo xam ne nar naa cee xëy te du ma dolliku xam-xam, booba bis Yàlla bu ma ko fekk. Kon looloo waral ñu jël émission bi tuddee ko Jàng du wees, ngir képp koo xam ne jàngul woon diineem mën na cee jàngi diineem, képp koo xam ne jàngoon na mën na cee fàttaliku, ndax Alxuraan nee na: wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Te doomu aadama waxtu wu nekk rek war nay delloo si boppam, war nay gis koo xam ne dana ko xamal kan mooy boppam. Kon loolu moo waral ñu tudde ko Jàng du wees. Képp koo xam ne xamoo sa diine te jàngoo, bul wax na jàng wees na ci man, ndax jëm woon ci daara, léegi mag laa, maa ngi liggéey, wala yitte jamono ji jàpp na ma. Waaye foo mën di nekk rek mën nga faa jàng, ndax jamono bi toll na foo xam ne lu waaye bëgg a xam ci diineem, su duggee ci internet bi, ñiy jàngale diine bari na te njàngaleen wu leer lañ koy jàngale. Moo tax aw lay amul. Suñ Borom nee na: fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Bu ngeen xamut, laaj leen ñi xam, ñu xamal leen. Kon nit ki moom ëllëg yowmal xayaam taxaw ca kanamu boroomam, amul lay wu mu fa war a mën a lay woo xam ne dana ko génne ci ñàkk gum ñàkk xam faratay diineem ak loo xam ne war na ko. Comme nag dañuy doog a commencé émission yi, faaw ñu delluwaat ci ndénkaane boo xam ne Cheikh Ahmadul Xadim mooy Xaadimul Rasul moo ko dénkoon ndaw ñi ca Tasawudu Sixaar, téere bi nga xam ne kuy tàmbali njàngum xam-xam ci yoonu murit, ci téere boobu nga baaxoo commencé. Sëñ bi nag dafaa indi ndénkaane yoo xam ne képp kuy ndaw boo ko déggoon war nga koo dégluwaat, ku ko déggul woon war nga koo dégg, képp kuy mag tamit war ngaa bàyyi xel booba ndénkaan. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil hulumi staxilu, fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne yéen ndaw ñi, ndaw nag buñ ko waxee, li feeg nit ki amagut 50 at wala 40 at, ndaw lañ koy war a mën a jàppe. Ndax dañ ngay faral di dégg ñu naan borom karaw gu ñuul dara jomb ko, wala borom karaw gu ñuul nga ndaw nga. Kon bu nee ndaw tegtalewul na gone yu ndaw yi doogu judd wala ay dongo yi gone yu ndaw, waaye képp koo xam ne gisagoo bi jaaw ndaw la. Kon kooku ndénkaane bi ca biir nga dugg, te képp kuy mag tamit ndénkaane bi amal na ko njariñ. Sëñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñi, bu dara nekk seen yitte lu dul ak njub, bu dara nekk seen yitte lu dul ak njub. Ak njub nag moo di lépp loo xam ne suñ Borom digle na ko ci lu baax nga nekk ca, lépp loo xam ne suñ Borom tere na ko nga bañ ko, bàyyi ko. Ak njub moom weesuwut di julli waxtu yu juróom, di natt asaka ci alal ju ko mate, di aj màkk ci ku ko man benn yoon ci dundam, di woor weeru koor, di digle lu baax, di tere lu bon, doo fen, doo jëw, doo rambaaj, doo yàqub der, doo lekk alali nit, doo lekk riba, doo ngisal, doo xeeb nit, doo bëgg daraja, doo jaay juddu bu rëy, doo jaay xam-xam bu bari, doo xeeb nit ñi, doo yëkkati sa bopp. Lépp loo xam ne dégg nga ne def ñu dégle ko ci lislaam muy lu baax, ni ki jokk ak mbokk ak seeti ko tawat, ndokkeel ko amu xew, maanaam jaale ji koo xam ne dafa faatu, ak jëpp wax ju rafet, ak népp noo mën a jëflanteeg nit ñi ba sa diggante ak ñoom rafet, te doo lor kenn, doo yàq derub kenn. Ndax al muslimu man salimal muslimuuna min lisaanihi wa yadi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ ci aw làmmiñam, mucc ci ab loxoom, mooy du wax kenn lu bon, waaye tamit du ko def kenn. Kon loolu moo di ak njub. Sëriñ bi nag nee na kon yéen bu leen dara yitteel lu dul ak njub. Mu dellu teg ci na fastaxilu, maanaam wabil hulumi staxilu. Mu ne ko kon lan lañ war a soxla woo? Mu ne soxla woo leen xam-xam. Xam-xam nag mooy loo xam ne Lépp ci àdduna ci kaw xam-xam la taxaw. Amul benn société bu taxaw lu dul ne ci kaw xam-xam la taxawe. Kon xam-xam mënta ñàkk ci dara. Nit ki kon bu nee bërit, la mu war a njëkk a def yi mooy jéem a xami diineem, jàng sa diine ba xam ko, doog a def leneen looy def. Ndax Alxuraan daf ne: "Qul hal yastawi alladina yaalamuun walladina la yaalamuun, innama yatadakkaru ulul albab." Suñ Borom nee na ndax ñi xam danañ yam ak ñi xamut? Loolu rek tegtale na kon nit ki moom faw balaa moo mën a taxawal dara wala balaa moo war a mën a jaamu Yàlla ca nam ko ware, faw dafa jàng ba xam. Ndax nit lépp lu mu baax baax ak lu mu mën a sonn sonn ci jaamu Yàlla, ca jaamu Yàlla ga muy def tegu ko ci xam-xam, bu boobaa jëfam ya kenn du ko nangu ndax du baax. Moo tax Sëriñ Tuubaa def ne: "Is kullu aamilin bila ilmin yura fa sahyuhu mislu haba in nusira." Sëriñ Tuubaa nee na jëpp képp koo xam ne yaa ngi jëf te la ngay jëf tegoo ko ci xam-xam, la nga jëf moog pënd buñ wisaare ñooyam. Da ngay jëf lu bari, yaakaar ne am nga lu bari, fekk loolu moog pënd la, ndax jëf ja ngay jëf da nga koo tegut ci kaw xam-xam. Kon xam-xam mooy fondement wu lépp. Te Sëriñ Tuubaa wax na ci Jawharu Nafis, al Jawharu Nafis, ne suñ Borom araamal na ci mukallaf muy def jënn jëf te xamul lan la ca lislaam wax. Moo xam woor, moo xam julli, moo xam takk soxna ak ya ca aju, moo xam diggante jaay ak jënd, moo xam jëflante yépp. Bala nga caa def lenn rek, suñ Borom maanaam dangaa war a xam lan la ci lislaam wax, nga mën caa teg sa tànk. Kon Sëriñ Tuubaa loolu moo tax mu indi ñu labiré boobu. Sëriñ Tuubaa wax na ci Naxju tamit ne: "Waalam bi anna man aba taalluma waqti sibaahu sa yulaaqi nadama." Képp koo xam ne waxtu wi mu tollee ci ndaw war a jàng xam-xam, lànk na bañ a jàng day, fu mu mën a jaar dana rëccu. Sa yulaaqi seen googu, ñu jàng naxwu xam nañ lu mu signifié, mooy yàgg-yàgg da nga dajeeg loola. Même bu dee bi nga ko bàyyee tamit rëccu woo ko ci sensé tamit, boo demee ba ca kanam da nga xam ne jàng rek rek moo wóor, rawatina nag ci ab jullit. Moo tax kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax kon na xam-xam nekk seen yitte. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Talabul hilmi faridatun ala kulli muslimin." Sàkku xam-xam day farata la ci bépp jullit. Kon nit ki warta jàpp ne moom ay kilifa rek a war a jàng. Da nga gis ñoo xam sax dañ koy gëm naan yéen kilifa yi, kilifa yi ñoo war a jàng, waaye ñun moom dañoo war. Ab jullit dafa war a jàng, xam ay àqam, ay farataam, ndax dafa am farata yoo xam ni kenn mënu koo defal kenn. Dafa am lu ñuy wax fardu kifaaya ak fardu haynin. Fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñenn ñi, ni ki maanaam sang ku faatu ak jullee ko ak denc ko, ak lu mel ne ak maanaam nga nuyu am mbooloo, kenn fay la ca. Bu la kenn fayee rek, ña ca des bàkkaar bu wàcc na leen. Bu la kenn fayit, ñoom ñëpp am bàkkaar. Wala lu mel ne jàng Alxuraan, bu ko ñëpp bàyyee ñëpp am bàkkaar, bu ko ñenn ñi dee jàng mu wàcc ñi ci des. Loolu mooy fardu kifaaya. Waaye dafa am lu ñuy wax fardu haynin. Fardu haynin mooy loo xam ne kenn kenn mënu koo defal moroomam, kenn ku nekk yaa ko mën a defal sa bopp. Bokk na ci yooyee julli juróom, lu aju ci fiq, ni ki julli juróom, woor weeru koor, natt asaka, añ Makka, ak lu mel ne bu nee fiq nag laab ci la aju, ni ñuy sangoo farata, ni ñuy jàppee farata, njàpp, sunnay njàpp, tiim, jullee néew, dégg nga, maanaam woo weeru koor ak la koy yàq, ab sëy naka la nit war a sëyee, la koy yàq ak la koy defar. Yooyu yépp fiq da koo jàngale. Mu doon loo xam ne képp ku di ab jullit war nga koo xam, diggante jaay ak jënd, xeet ni ngay liggéey yépp. Te jamono bi nit ñi gëstoo suñ seen diine, boo duggee ci marché yi wala ci diggante jaay ak jënd, ñu ci bëri ña cay jëflante la diina wax amutut. Te alal jooju ku nekk xam na ne doonul alal ju am njariñ. Kon yooyu fi mu toll nii yun ñëw la ngir jàngat ko, waaye dañuy bëgg émission bi di gàtt, moo tax kon dañuy tënk foofu ba beneen émission bi ñu ñëw àggale li nga xam ne mooy darsu bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.